Yi nga xam ne ñoo ma laa bokkal écurie, ku ci mel ni suma rakk Pambaay dafa am combat. Suma rakk la, suma frère la, suma deret la. Man bañ nag maa moom dañuy toyante, xar la ñuy waxante, xar lu ne la ñuy waxante. Moom ba ma ko nee xar bun bu yaakaar, mu ne ma xar bun bu aseg naa. Loolu koo respecté rek mënoo seq ak moom loolu. Moom ak mbaytin suma rakk la, loolu rek la ñuy kafante. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam ci bis bi mu jëm. Sama rakk bu Siteu dafa am combat, maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam ci bis bi mu jëm. Sama rakk bébé guy gi kii seex kii Seex Super Jamono dafa am combat, Yàlla na ko Yàlla may ndam bu sedd guy. Sama frère bi ma ñëw rek la ñu ngi déggante. Ñaari njaago yi dafa am njaago or, njaago balla sax ak njaago yambar. Non, njaago sax du yambare, bébé guy déggal, njaago du yambare. Non, am na beneen njaago bu ndaw. Waaw, ancien njaago, ancien njaago bi na ànd ak Mor Fara, waxuma boobu. Boobu moom waa CNG nee nañ ko may nañ la 2 ans parce que mi ngi ci 52 ans. Njaago or daal ak njaago bi ñu ngi lay ñaanal ndam. Ama seen junior di ñaanal tamit, defe naa ñoo fa am combat. Képp ku nekk Géejawaay nag ñi ngi lay ñaanal ndam, ndax buñ limee danañ juum, mais képp ku nekk Géejawaay ñi ngi lay ñaanal ndam. Di ko jiital nag ci Lion de Guédiawaye, mais bu ñu ko waxee rek parce que am na ñu am combat duñ xam ni ku ñu mel Papa Boy Djiné, suñu limee daal dañuy jiim, mais képp gàkku de ndigal ak kan su ma waxee ngeen a macca ak kan Papa Boy Djiné ak waaw non majji majji léegi sax nañ ko. Képp ku am Guédiawaye combat ñu ngi lay ñaanal may la ndam, suturaal la, parce que Guédiawaye lii rek lañ xam. Su ma fa jógee ñëw sama mbokku mbër yi ñi nga xam ni vraiment ku ci mel ni Moussa Mbok, gis nga ko suba ba tey su ma génnee ci àll bi sax wàllu contact danaan ma guddi gi heure ba lay war a contact, ma ne ko heure bi lu mu guddi guddi damay xaar. Moussa Mbok mention spéciale. Bébé guy gi ngalaa ngalaa gu, parce que fii Modou Anta wax na ko léegi guy ma waa silence waay silence ñu may ñu tuuti, may ñu leen ñu tuuti boog silence, un peu silence. Ku ci mel ni ngalaa ngalaa moom su wax ak man sax da xam ne kii je respecte beaucoup, def ma respecte, def ma bëgg. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla def ko champion. Fi sa turandoo jaar nga jaar fa ko raw. Bébé guy gi du ma la sant, wax naa la ko, yow du ma la sant, yow suma doom nga. Te sax champion avant sax ñu ci dugal dara dara dara, man daf ma leeroon ndax nit day am kilifa. Dama daan tëdd ba guddi bolooy ni nu mu bàyyi ma fenn, ma xëpp ko ndox moo 95, xamoon naa ne guy 95 moom journaliste lay doon wala muy wax kat ku ñàkk jom lay doon. Su ma ko yeewee guy 95 lànk ne moom maamam bu fi nekkoon du dund di kenn di ko teg lii, mais bébé guy gi day yeewu ma xëpp ko ndox di ko escorte loo di ko teg loo xam ne man maa koy tegoo te du onk du ma ko gis sama kanam. Mook Malick suma doom maa lay ñaanal sa turandoo fi mu jaar nga jaar fu ko raw, te incha Allah du def lu ma yëgul. Bébé guy gi waree bëre ba suba dama turandoo ku mu war a laaj regroupement man la koy laaj. Turandoo mu naa mu ne ma waa fii da fii dafa dëgër de, ma ne ko Yàlla baax na ngay daan ci kanam Seydina. Loolu rek mooy ñaan, parce que nit ki boo amee kilifa rek foo dem na nga koy ñeme. Ku amul kilifa doo sori ci làmb. Man damaa tarbiyo saa ko jor ba toll fii, kii xam na ci dara, kii xam na ci dara. Dama ko doon tarbiyu bay jooy ngir bëgg xam-xam bi mu yor. Bi ma demee dem dem ba saako yor mënatuma daan laa ne alhamdulilah rabbil alamin, réussite totale am na. Te dama naan jàpp di ma tël, loolu mooy nit. Terrain bi di ñaan di nuyu tamit sama taaw baro, di ko ñaanal Yàlla, ndax nit bu la tuddee doom rek wàccoo na ak yow. Waaw, di ko ñaanal Yàlla. Di nuyu tamit g ancien lutteur G Mële góor fi, waa G non nekkatul góor fi. Di ko ñaanal Yàlla. Di nuyu boo ay Tyson ak boo yi xam daal ñoom encadré am maam am jën si na ah Jàllo doomu réew mi, xam nga borom réew mi ale. Su ma limee daal damay non ñoo xam ne ñun lii lañ am. Xam nee naa la man maay patron bi tey. Gis nga bu ñu demee ci ay site ñoom ñooy patron, man maay patron bi tey, parce que lii lañ am. Ñii dañoo sonn ci man, dégg nañ lu ne, combat bi daj nañ ci lu ne, mu jaral leen lu ne. Xam nga ñi fi nekk ñëpp ñu ngi nuyu ñëpp. Di nuyu tamit sunu grand frère moom sax laay mujjee. Xam nga ñi fi nekk ma bàyyiwuma kenn daal. Di nuyu ku ci mel ni Madou ak Ali Pape Thiam, gars yi def ak kii bi yëpp, organisation bi bàyyiwuñ kenn. Ah non, waa salle bi ñëw na. Waaw, non liiroo yi mujj, waaw liiroo yi mujj. Xam nga di nuyu daal ñiy seetaan, di nuyu journalistes yéen tamit, di leen jaajëfal. Vraiment ñun amuñu seen fay. Làmb ji bu neexee yéen la, bu yàqoo yéen la. Moo tax chaque jour liy yàqu dañ leen encouragé bu mu am, lii defaru ñuy encouragé leen mu nekk. Fatma Dia du ma bàyyi ma fenn, chaque jour dama koy woo téléphone, su defee erreur dama koy woo dal ci kawam. Moom ak fan journaliste yu ma dul woo fii bëriwul. Makat mii woo naa ko bi benn bis, moo daan te woo naa ko avant ñu nekk gayan ak suma frère yan ma sama kii moom ñoo bokk deret, ñoo bokk war a saar. Ñi ma dul woo fii bëriwul. Ah grand kii Baye Zal, ñu ngi lay nuyu bu baax. Keroog signature bi yaa nga naan dama laa bàyyi, mais bàyyi ma la. Il faut se comprendre, combat bi la yoon foofu. Waaw.
Fallou les ziar baax. Sunu grand frère Lirou Diane la ñuy tëjee nuyoo bi. Kii ñun dañ ko amal njëkkee, dañ ko amal njukkal. Kii nit ku baax la. Liiru boo dégguntew moom doo xam ni nit ku baax te kenn du ko cof. Man ak moom am na fu ñu jaaroon, mais buñ fa jaar loolu tubaab bi naan il faut reculer sauter mille deux lañ def. Ñun ñaar ñëpp kenn ku ne da nga xam fi ngay jëmaat. Liiru nekkul nekk na nit koo xam ne nii, nekk na nit koo xam ne nii boo nekkut ak moom doo ko xam. Liiru xol bi moo gën a oyof salaan. Yéene ñëpp jàmm nag ma xam te ñàkk da man chaque jour mu wooyee musuma wax lu ma neex. Jugal entraîné ji, li may dégg maa ngi koy dégg. Champion li may billaahi wallaahi taala soxlu sama juróomi dërëm. Di la ñaanal Yàlla, di la ñaanal wér, di la ñaanal tawféex. Yàlla musala ci ndog-ndog ci barke salaatul fatiha. Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla. Sama xol laa ko tibbee li may wax. Danga ma taxaw, man xam naa ne man danga ma taxaw te jaral na ma moom, jaral naa ko lu ne. Beneen bi di nuyu Thier, suñu frère Thier, Thier journaliste Guédiawaye, journaliste la mais kuy defar tamit la. Thier mii kuy defar la. Léeg-léeg mu dégg koo xam ne wala mu war a teg dara, mu ne ko guy gi nangam nangam, ma ne ko nii, mu waxtaan ci keneen ak keneen ak keneen ak keneen, te teewul day def liggéeyam. Thier ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, di wax ni daal suñ toppee nuyoo bi duñ fi jóge tey. Di nuyu tamit borom salle bi muy coach Njim, yéen ñëpp xam ngeen ko, la grand coach du Sénégal, la grand coach du Sénégal. Bu la waxee ci yax nga ni noonu, bu la waxee ci entraînement nga ni noonu. Li may jooy may yéex a commencé ak moom, mais boo gisee guy gi avant ak guy gi léegi nga xam ne guy gi mi changé na. Noo leex, noo baat, noo dara, kon changé na. Waaw, di sant Yàlla bu baax. Waaw, di wax ni question non bàyyi ñu àggale ba pare, ku yàkkamte rek mën nga dem. Ah waaw, di woo Mboobe, Mboobe, Mboobe moo yor 52 ASC yi, 53 ASC yi Mboobe. Waaw, di nuyu Mboobe, di ko nuyu Mboobe, Boobe, waaw Boobe, di ko jox Boobe, ñi ngi lay teg nuyoo bi sa loxo Boobe, nga jox ko 53 ASC yëpp. Bàyyiwuñ kenn nag ñi nekk Géejawaay. Di ñaanal suma frère, suma xarit, suma seex, sunu seex, sunu lépp, nat du weesu, muy Lac de Guiers numéro 2. Sunu frère la, Yàlla na ko Yàlla teggil nattu bi mu nekk. Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci barke Seydina Mohamed. Loolu lañu koy ñaanal. Lac de Guiers ñi fi nekk ñëpp amul ku ko yéene loolu. Mais nag erreur mënul ñàkk ci doomu aadama, erreur mënul ñàkk ci nit ki. Yàlla moo bind nit ki ci ay coono, ci ay erreur, mais bu ci nekk bu ñëwee rek jëlal benn bu neexoon teg fa, bu naqaroon nga jël ko, bu ëllëgee nga mën nga xam fi ngay teg sa tànk. Yàlla na ko Yàlla dimbali, jàppale ko fi mu nekk, mu jóge fa ak jàmm ak salaam. Waaw. Yàlla moom pare, ñi pare ngi yow man xëyam noppi naa ci li may def.
Ñaari question yi rek. Bi njëkk mooy lu tax nga daan def open presse, tey nga woote point de presse?
Noo tey dama kontaan, dama doon def ay tufe yu baax, journaliste yëpp togg lekk. Naxante bi yëpp jeex na woon, ñun dañ doon naxante rek maag sama adversaire. Léegi xapree la ñu gis beneen guy gi. Déggoo ma de bien wax lu bëgg waaye laaj na ko laaj, ñu wax ko, ñu ngeen xam ne guy gi mi il c'est bien fi ndoon ni nice, amul lu muy xalaat. Làmb dafa am ay jeu pièces yooyu teg. Da nga nekk ci làmb ñëkk ñëkkal kanam, ñu ne ah kii jàpp nañ ko, sëriñ yi arrêté arrêté. Wala nga nekk ci làmb am na waxee sëriñ yi arrêté, wala nga naan booyee bu ñu ma xëpp dara. Man Ada Fass bu yoree bisu làmb ju lu muy xëpp xëpp ma jàpp ko daan ko ci kàddu Seydina Mohamed. Jeex na. Déggoo ma de, ay damay xëpp lii ak du ma fi jaar. Loolu benn kàllaama bu ñu doon wax la rek. Mais ku ne xam ne ni guy gi ku war a bëre nit mu xëppoo saafara mu bëre yow, loolu teguwul de. Open de presse kii bi lu ko waral tey, dañoo nekk ci làmb, te làmb dafa am boo fa tolloo dafa.